Enlèvement, assassinat bébé Lansana bi la duppee ci enquête bi doy na waar. Ba 23h tegalee 30 minute, Fatoumata Tunkara moo jël rek gone googu am 7 weer, sànni ko ca teen ba. Yamu ci, dafa dem ci këram tëddi nelaw. Ca suba sa it mu daal di ñëw ànd ak waa kër ga ak ña nga xam ne ñoo ko santaane, di Sia Soare ak Fatou Wage, ngir rek seet boobule xale. Ginnaaw it ba ñu gisee néew boobule mu jógee ca teen ba, Sia Soare ak Fatou Wage ñoom jooy nañu jooy yu metti, waaye it yamuñu ca, dañoo rek defal yaayam ji di Aminata Sow. Gendarme yi li duppee ci enquête bi nag lañu ca gis bokk na ci wàllum fiiraange ak wàllum xaalis, ndax Sia Soare bi musta nangu rek doomam ji takk ñaareel Fatou Wage, nga xam ne nit am na ñaari doom yu jigéen. La mu doon xalaat rek mooy doom ji bu génnee àdduna la jëm ci wàllum ndono googule. Ñoom ñett nag jébbal nañu leen procureur ba ne foofulee lañ leen di toppee, bokk na ci association de malfaiteurs, assassinat ak complicité. Enquête bi gendarmerie daal di koy ubbi. Ñoom ñooñee ànd ak Aminata Sow, Lansana Wañ, ginnaaw ba ñu ñëwee ca kër ga jooy nañu jooy yu metti, waaye it boole ci defal soxna soosé. Ak ginnaaw it ba ñu gisee néew bi it, nga xam ne gone googu am na 7 weer, ñu fekk ko ci ab teen. Fatoumata Tunkara, Sia Soare ak Fatou Wage, nga xam ne nag ñoo def lu nu mel, dañoo jooy ba sonn, boole kook ànd ak ñoom di ko seet. Libération na ma ko joxe woon na ci ay xibaaram, gone googee la am 7 weer, ñu daal di koy fekk muy nelaw foofu la ca ñeme ni kenn ca Kédougou, laata ñu koy fekk ca teen ba. Maamam nag bi jur baayam moom rek moo digle ngir ñu def lu ni mel. Sia Soare moom ak wujju yaayu gone googule di Fatou Wage ñoo daal di rek digle. Fatoumata Tunkara nag ci alxames joojule moom moo ko xamal ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi. Ñu def it li nga xam ne moom lañu duppee reconstitution des faits, yóbbu fa yëf yi amoon, ku su ne la nga ca taqee wala na nga ko defee nga daal di koy def ca kanamu takk der yooyee. Loolu it daal di nañ koy def. Waaye it ki nga xam ne moom mooy Fatoumata Tunkara daal dinay wax li nga xam ne rek def na ko, waaye tamit taxul loolee sax mu daal di ci génn. Waaye Fatoumata Tunkara wax nañu dafa am rek problème mu dégg-dégg, maanaam dafa tëx, waaye wax na ci rek ay misaal na mu defee yëf yooyee ca 23h teg 30 minute. Gone ga nag ña ngi doon wax sax ba ñu koy sànni ca teen ga dafa doon dund. Enquête bi ñu daal di koy boucler ci àjjuma ji. Ñoom ñett ñooñee ñu daal di leen jébbal procureur Kédougou di Baye Thiam. Li leen di toppee bokk na ci association de malfaiteurs, enlèvement de mineurs, assassinat ak complicité. Waaye lan moo tax Sia Soare rek Fatou Wage mi nga xam ne wax nañu ne sax dafa rek am ay jafe-jafe def lu nu mel? Ci rek enquête bi nga xam ne gendarmerie def na ko, bokk na ci wàllum xaalis ak wàllum firange, ndax Fatou Wage ma nga sëy ak Ibrahima di papay Lassana Wañ ci rek atum 2010. Moom nag nekk na koo xam ne yëngu ci wàllum or yooyee foofu ca Kédougou. Am nañu it ñaari bant muy ay xale yu jigéen. Ci atum 2019 moom jëkkër ji takk ab soxna si di Aminata Sow, waaye loolee yaayam àndu ci woon benn yoon, ndax moom benn doom bu góor rek la, te dañ doon xalaat mooy wàllum ndono. Sia Soare wax na itam lu jëm ci mariage boobu yàgg na ko aaye doomam, waaye nag taxul benn yoon ba ñu bëggante ñoom it ñu daal di rek takkante. Aminata Sow daal di ñëw sëy si ci kër gi. Situation bu metti la ñu nekkee woon ba sax mu daal di rek am doom, muy doom bu góor. Ci loolee nag coow li gën a tàmbali. Sia Soare rek Fatou Wañ daal di rek di xool nan mooy wàllum succession, maanaam ndono gi nga xam ne wax nañu ne kon doom ju góor googee, bu dee Yàlla bàyyi na ko fa, moo leen di ëppale bu fekkee ne doomam jooju daal dina génn àdduna. Aminata Sow ci rek ba doomam ji réeré di Lansana Wañ, lu ne def na ko, waaye tamit mënu woon xalaat benn yoon ne kii di goroom ak wujjoom ñoom ñoo def lu ni mel. Ñu def ci ay minute wala sax ay bés rek, gone googu ñu daal di koy fekk muy nelaw ca néegam boobule. Moom Aminata Sow, ginnaaw ba mu génnee dem ca boutique ba jëndi ay couche ngir rek doomam joojee, ba mu ñëwee fekkaatu fa doomam jooju. Mu daal di woo Fatoumata Tunkara ngir laaj ko ndax gisul doom ji. Mu ne ko nag déedéet, gisuma ko. Mu ne ko fii laa ko bàyyi woon. Ca suba sa mu ñëw ak jooy yu metti, ànd ca ak Sira Traoré ak Fatoumata, waaye tamit nekkate ñoom ñooñee ñoom ñoo def lu ñu mel ba pare rek ñëw ci wetu seen yaay. Loolu mooy dem rey la ba pare jaale la. Ni ñu ko waxee ci enquête yooyee, xale bi fekk nañ ko ca teen, ñu bokk ci it di jooy ba tey ànd ak moom ak naqar gi. Ci loolee mënuñu woon xalaat ne benn yoon ñoom ñett ñooñee ñoom ñoo def lu ñu mel, waaye ci xarañte gendarmerie fexe nañu rek ba daal di leen waxloo la nga xam ni ñoom ñoo ko def. Ci mbir moom it gendarmerie ànd ci ak commandant bu compagnie bu Kédougou di Abdou Aziz Seck, am nañu ay preuve ci xarañte gi nga xam ne def nañu ko, daal di jël ñett ñooñu ñu duppee le trio, yóbbu leen ci kanam procureur bu Baye Thiam. Ni ma ko waxee woon sànq, bokk na ci li leen di tuumaal association de malfaiteurs, maanaam def kuréel ngir def di ñaawteef, waaye it daal di enlever mineur, jël ab xale boo xam ne nekkagul ci minorité, ak it assassinat, faat, complicité de ce chef ki ko xam ne moom moo ko digle ngir rek ñu daal di leen di faat.